Lépp loo xam ne nit ki da ko woote woo ne lii xam-xamu baatin la boo xam ne dañ ma koo jox, xam-xamu baatin, dama tëdd ba guddi ma nelaw gis nangam, wala dama toog ba mu yàgg malaaka fekk ma fa ne ma nangam, wala yonent bi laa gis dama duggoon xaloo mu ñëw fekk ma fa ne ma lii ne ma laa. Léeg-léeg nga gis ñu dëgëru fit sax ba naan Yàlla nee na ko mu ne Yàlla, mel ne dañoo bokk toog di waxtaan. Yooyu yépp li ko fi andi mooy li ñu tudde al fikrul batini, nga xam ne benn kuréel bu ñu doon tudde al batiniya ñoo ko tasaare. Jekki-jekki ne sharia lépp ak diine lislaam dafa séddali ko ñaari xaaj. Benn xaaj bi mooy zahir, moom la mboolem nit ñi moom lañ leen boole. Beneen xaaj ba ca des mooy baatin, moom lañ jagleel góori Yàlla yi.
Bismillah, barke borom Tuuba. Léegi dafa am ay laaj yu ma bëgg a laaj seen docteur bii, comme que nee na baatini yi ñoo fi indi naan xam-xam dañ koo séddale ñaar, bi nga xam ne mooy xam-xamu shariha bi ñëpp bokk ak xam-xamu baatin bi nga xam ne dañ koo jagleel góor Yàlla yi. Ma bëggoon a xam ndax Abu Hurayra, saxaaba bu tedd boobu, daa bokk ci baatini yi, ndax boo demee ci Saxiixu Buxaari, maa ngi nii ci Saxiixu Buxaari, boo demee xaddis 120, nee na yonent bi ñaari ndabi xam-xam la ko jox. Benn bi yullil nañu ko, beneen bi su ci waxoon dara dañuy dagg baatam bi. Xam-xam boo xam ne nii boo ko waxee nag ñu dagg sa baat bi, xanaa du xam-xamu zahir. Ñu dem ci xadis bi, après ma indil ko waxi Ibnu Taymiya, indil ko waxi ñeneen ci salafu saale, ba xam ñooñu da leen di boole ci baatiniya yi wala dañuy leeralal loolu, indil ñu ci ay lay. Kon xadis numéro 120 ci Buxaari, ñu jëlee ci Abi Hurayra, xaala mu ne: xafiztu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam weha ay ni wattoo naa ci yenent bi ñaari ndabi xam-xam. Fa ama ahaduhuma, nee na benn bi, fa basastuhu, yullil naa leen ko, jox naa leen ko. Wa ama laaxaru, beneen bi, falaw basastuhu, bu ma leen ko yulliloon, bu ma leen ko joxoon, qotia haadal bulum, dañuy dog sama baat bi, sama put gi. Léegi xam-xam boobu xanaa Abu Hurayra mii day woote woo baatin yee kon, ndax nee na am na ñaari ndabi xam-xam, benn bi moom baatin la moom, ndax nee na bu ko waxoon rek ñu dagg baatam bi. Loolu docteur Lo ña ngi la koy laaj. Kon ñaareel bi maa ngi ci Saxiixu Sunanu Tirmizi bu Albani, boo ca demee ci xadis numéro 289, dañoo jëlee ci Xosayfu mu ne dafa gis yonent bi mu jox ko ci taaya yu bëri yi, ne ko jàppal taaya sàngam. Ma doon laaj nag ndax kii daa bokk ci baatiniya yi wala. Kon boo ca ñëwee ci xadis 289, mu ne la xadasana Ahmad ibnu Muhammad ibni Muusa, axbarana Abdullah ibn Mubarak, an Mahmar, an Xusayfin qaala, Xusayf moo ne: raaytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam fil manaami, damaa gis yonent bi ci gént. Docteur Lo nee na ko ne damaa gént sàngam, yooyu baatini yi ñoo ko fi indi. Léegi déglu leen ko. Fa qultu, ma ne yonent bi: yaa rasulallah, yow ndawal Yàlla li, inna naasa qad ixtalafu fi tashahudi, nit ñi de dañoo wuute ci nit ñuy taayaa, ku nekk ak façon taaya bi ngay taayaa. Fa qaala, yonent bi ne ma: alayka bi tashahudi Ibni Mas'udin, maa ngi lay dénk nga jël taaya bi Ibni Mas'ud, Abdullah Ibni Mas'ud di def. Léegi kii woote woo lii xëy rek ne yonent bi nee na ma nangam, te xadis bi di xadis bu wér, xanaa ci baatiniya yi la bokk. Su ma ko toppoon du jeex. Seydina Ousmane bi muy faatu dane damaa gis yonent bi mu ne ma kaay dog si ak man, ñetteelu xalifa yonent bi, xanaa ci baatiniya yi la bokk. Léegi nag ma ñëw ci seen sëriñ Ibnu Taymiya, moom li mu wax a gën a garaaw, ba xam moom it dañ koy boole ci baatiniya yi. Maa ngi ci Majmuul Fatawa bu Ibnu Taymiya, volume 11, boo demee ci page 324, Ibnu Taymiya bi muy wax ci wàllu mujiza ak wàllu karaama, dafa indi ay nit ñoo xam ne nii dañuy mën a def ay kéemaan. Ñu dem xooli loolu. Ca demee kon ci page 324, mu ne: wa amal xismu thani fa mithlu man yaalamu bi ma jaa bihi rasulu xabaran wa amran, misaalum ñi nga xam ne dañuy xam li yonent bi indi ci xibaar ak ndigal, wa yaamalu bihi wa yamuru bihi naasa, ñu koy jëfee ba pare di ko digle, di ko digal nit ñi, wa yaalamu bi waxti nuzulil matari, ñuy xam ñoom kañ la war a taw. Allahu akbar, taw maam Yàlla bii ñoom dañuy xam kañ lay wàcc, te duñ waa météo de. Wa taxayyuri sihri, prix yi kañ lay yokk wala kañ lay wàññeeku dañ koy xam suba, ndax ceeb day yokk wala dund bi day cher wala day yokk wala day wàññeeku. Wa shifaa il maridi, ki feebar kañ la war a wér dañ koy xam ñoom. Wa xudoomil ghaibi, ki tukki woon kañ lay ñibbisi dañ koy xam. Laa ilaha illallah. Wa liqaa il adduwi, noon yi kañ la ñuy dajeeg ñoom, maanaam bu doon daa am ñu ñu war a attaqué, ñooñu kañ la ñuy agsi ñoom. Ibnu Taymiya nee na gaa yooyu dañ koy xam. Wala hoo tasirun, lu gën a garaaw nag, dañuy mën a jeexital, maanaam dañuy mën a dogal ñoom. Imma benn Fil anaas yi, ci doomu aadama yi, ci nit ñi, wa imma wala sax fi gayrihim, ci ñeneen ñu dul doomu aadama yi, maanaam yeneen mbindeef yi, bi isxaahin, ci di mën a wéral, nga fekk ku feebar nga wéral ko. La ilaha illallah. Lii de bokkut ak la maam Ibrahima waxoon, waaw, wa ida maritu fa huwa yashfini. Ibn Taymiya nag nee na am na doomu aadama yu koy def. Wa isqaamin, wala ngay ràggal di feebaral, fekk ku dara jotut nga feebaral ko. Wa ihlaakin, wala nga alak ko sax. Aw wilaadatin, wala nga maye doom, ku munta am doom nga may ko doom. Aw wilaayatin, wala nga joxe pouvoir, ku amut benn martaba nga jox ko ay martaba, ay pouvoir. Aw azlin, wala nga nangu ko ci moom sax, fekk ko Yàlla jox pouvoir nga nocc ko, nangu ko ci moom. La ilaha illallah. Li moom bokkaale la moom ci yéen moom, yéen ñi nga xam ne nee ngeen Yàlla mooy mudabbirul amru, kenn mënta dogal lenn lu dul moom. Wa jimaa u tasir, lii lépp nag boo ko résumé, imma benn jal bu man faxatin, dalay ñoddil njariñ, kalmaali niki alal, wa riyaasati wala pouvoir. Wa imma wala sax dafa madaratin, mu lay jañal lor, kal addu wi, ni ki nga waroon a dajek ay noon mu fànqal la ko, wal maradi, wala nga waroon a feebar mu jañal la ko ba dootoo feebar. Lii xam nga ay bokkaale la. Léegi Ibn Taymiya xanaa daa bokk ci baatiniye yi. Aw la waaxida minhuma, wala sax du benn ci ñaar yi, du jañ lor, du ñoddi njariñ. Mislu rukkoo bi asadin, niki nga gis nit Yàlla ki war ak gaynde bi la faidatin, te amu ci benn soxla, moom daal war na gaynde gi rek. Aw it fa i naarin, wala nga gis ko aw sawara wu rëy mu fay ko, ñu naan maanaam dëkk baa ngi tàkk, mu tàllal loxoom rek def baat, ñu ne est-ce que wa nahwi zalika, ak yu mel ni yii. Bàyyi leen seen caaxaan yi, da ngeen a bëgg a weddi lu Yàlla def bay waxal. La ilaha illallah. Yàlla nañu Yàlla musal ci wahabiya yi. Li Yàlla dogal may ko nit Yàlla yi. Léegi yow bu dee da ngay weddi, nooy def diggante Moussa ak Xadir? Xadir xam-xam bi mu yoroon bay fekk nit ku fa kuy dund mu rey ko, wala di bënn gaal yi ak di tabax miir boobu ak di feeñal yooyu, wa allamnaahu min ladunnaa ilman, nan nga koy def, docteur Lo? Ci ban xam-xam lay dugg? Est-ce que ci téere la nekk? Wa awxaynaa ilaa ummi Moussa, yaayi Moussa mi ne maanaam Alxuraan ne Yàlla moo ko wax yu, nga ne day am ku ñëw ne la damaa wax ak Yàlla, mel ni daa toogoon ak moom. Xanaa yaayu Moussa daa toogoon ak Yàlla, wala xam-xam bi mu xam ba jël doomam sànni ci ndox ak yaay ni mu bëggee doom, ci téere la ko fekk, wala Yàllaa ko ko wax mu def ko? Chim wala bëni wahabis ñàkk bopp. Jërëjëfe borom Tuuba.
Benn góor ndeysaan dafa amoon benn fas boo xam ni fas bi jeeg la koy wooye, jeeg. Fas bi bu ko góor gi tegee bagage ba mu fees, day wax ak moom comme nit: "Jeeg, départal, kër diw la jëm." Fas wi dox jëm kër diw. Arrièreal, jàddal, demal fii. Ñépp la doon jaaxal. Góor gi yàgg ak fas wi, te moom amul doom, fas wi rek la am ak fi mu dëkk ak yenn bagage am, yenn sëtam. Fas wi dee, góor gi dem wooy gaay ñu jàngal fas wi kaamil.
Bismillah, barke borom Tuuba. Laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Allahu akbar. Dama leen di laaj, billahi aleykum, man waxuma fas yu tudd jeeg de, nga xam ne paa bi day wax ak moom naan ko demal kër diw ak ay nii. Waxuma tamit ay kaamil yiñ ko jàngal, mais dégg ngeen li mu wax, nee na paa bi amul doom, yenn bagaasam la yor ak fas wi ak ay sëtam, ak ay sëtam. Xaaral ma tegalaat leen ko ngeen dégg. Mais dama bëgg a laaj, ko amul doom nan lay amee sët? Damay laaj rek, ndax nit mën naa am sët te mun te amul doom? Man damaa yaakaaroon ne sët kay dooma koy jur, wala nit mën naa am ay sët te du am doom? Dégluwaat leen li mu wax, dégluwaat leen ko.
Te moom amul doom, fas wi rek la am ak fi mu dëkk ak yenn bagaasam, yenn sëtam, yenn sëtam, yenn sëtam.
Laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Yaa zal jalaali wal ikram. Sëñ bi, man waxuma fas yi tudd jeeg de di arrière ak avance, ñu naan ko demal bërëb sàngam mu fay dem. Waxuma tamit kaamil yi ñu ko jàngal bi mu faatoo moom fas wi. Mais nit nan la mën a amee ab sët amul doom? Wala xanaa paa bi daa am mbokk, mbokk mi amul sët, may ko ko, maanaam sëtu rakkam lay doon, wala ma nit nu muy amee sët amul doom? Ay Omar, lii ñaaw na nag. Omar, del xool sa garde booy wax. Xale yaa ngi lay def lu bon ci TikTok bi. Omar, xam nga lii tax ma naan ko ab xayawaan la, parce que xayawaan mooy koo xam ne amut xalaati àdduna, moom ba bakkanam rek lay topp. Bu ko bakkanam yóbbee ci ay fen, muy fen. Bu ko bakkanam yóbbee ci wax waxi saay-saay, muy wax waxi saay-saay. Su ko bakkanam yóbbee ci saaga ay kilifa ak di leen tuumaal, moom daal na neexal jotaay bi rek. Yaa zal jalaali wal ikraam.
Maa ngi koy yemale foofu. Jërëjëfe borom Tuuba.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.